Sëriñ def na deuxième vague dal ci kaw gars yi. Nee na nag mooy 15e maire, mais gars yi nee nañ corbillard mosu fi am Azoura.
Non, Serigne, le troisième maire au niveau national.
Troisième maire niveau national.
Waaw, troisième maire, maanaam maire Sénégal yëpp. Boo boolee 500 maires yi fi ne, Serigne mooy troisième.
Waaw, Kaolack.
Ak lii nii, Serigne day jël première, ndax lii musul am fii au niveau de Kaolack, musul ko gis.
Maire Kaolack.
Fii laa juddoo, fii laa màggee, am na amagoon na ñoom 14 maires, mais musuma gis lii nii. Ku nekk ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel. Lii monsieur le maire daf Kaolack ñii, lii lañ doon digal Mariama Sarr defu ko, li ñu doon digal Madiène defu ko, li ñu digal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen defuñ ko. Kon nag ñi nga xam ne maanaam seen xol dañuy dagg ak ñi bëgg a yàq sëriñ ak ñi def ay vidéo di dal sëriñ, demel ngeen toog. Koo xam ne maanaam da ngay loué fa nga dëkk, ah, attanoo mairie Kaolack. Mairie Kaolack duñ ko jox koo xam ne maanaam këram sax néegam ba fa nekk sax da koy loué. Duñ ko jox ma aussi.
Ah.
Duñ la ko jox de.
Léegi daal.
Am na ñoo xam ne ñu ngi attaqué maire, ñu ngi koy attaqué.
Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi.
Duñ ko bàyyi, nañ continuer. Waaye dama lay wax tuuti misaal. Dama lay jox koo xam ne maanaam baayam, seen taw kër, bàyyi sëñ lañ ko tuddee. Te bàyyi sëñ moom bu sëñ mu solaan ay papier, moom bàyyi moo ko daan dox, moo ko daan dox. Tey mooy yàq sëñ mu mel ne xeme. Billahi wallahi, du ma fen, du ma ànd ak kuy fen, du ma naafiq. Waaw, Fallou Kébé, dégg la sa pecc mi, nga réglé sa pecc mi. Waaw, yow sa baay moo doon doxal lépp lu sëriñ bi doon dox, tey waroo ko xas. Lu daan dee kër sëriñ, sa kër baay, sëriñ bi moo ko daan joxe. Kon tey jii nii waroo fay sëriñ bi lii ndox di ko xas.
Mais àdduna amul solo, Azoura. Azoura, àdduna amul solo. Gis nga sëriñ, yéen jeunesse bu Kaolack, lii ñuy wax yéen lañ koy waxal. Waxuñu ko ngir farfarloo, waxuñu ko ngir dara. Ñun kenn lañ faral, muy président Ousmane Sonko. Mais jëf ji dafa rafet, ndax gis nga 4x4 Toyota yi yu bees tax, corbillard yaa ngi nii, ñaari pick-up yu bees tax, camion yaa ngi nii, pelle yaa ngi nii, ay 0 kilomètre la indi. Kon nag yaakaar naa lii pour mairie Kaolack la, du pour mairie Touba bi ma dëkk. Gis ngeen ko nii. Kon nag yaakaar naa yéen war ngeen cee mën a jàpp, yéen jeunesse bu Kaolack, ngeen liggéeyal seen dëkk ba mu mucc ay, ba ku fi jaar xam ne yéen a ngi jàppale seen maire pour ngeen liggéey seen dëkk. Bu ko defee président Diomaye dana kontaan, président Ousmane Sonko dana kontaan. Kon dëkk bi seen dëkk la. Sëriñ yëkkati na loxoom tàllal leen ko, yéen waa jeunesse bu Kaolack yëpp, jakartamaan yeeg ñëpp. Kon génn leen ngeen jàppale seen réew, ngeen jàppale seen dëkk, ngeen jàppale seen population. Loolu rek moo ko tax a jóg. Leneen xuloo bi fàtte nañ ko, xeex bi fàtte nañ ko, liggéey rek moo fi def. Corbillard baa ngi nii pour waa Kaolack, beneen pick-up baa ngi nii pour waa Kaolack, camion yaa ngi nii pour waa Kaolack. Lii mairie bu Kaolack ñoo ko moom. Kon yéen jeunesse bu Kaolack yéen a ko moom. Xuloo beeg ŋaayoo bu leen ci kenn dugal. Sëriñ yëkkati na loxoom woo leen yéen ñëpp, ànd leen ak moom ngeen liggéey, Sénégal jëm kanam. Ab dëkk liggéeyee koy jëmale kanam, waaye du xëccoo, du xiiroo, du ŋaayoo. Ñoo bokk Sénégal nag, ñun ñëpp, ñun ñoo bokk Sénégal. Gis nga ko, lii ci la bokk, bii ci la bokk, moom lañ indi woon keroog. Tey dañoo indi ambulance bi ak pick-up yi. Tey dañoo indi, astaghfirullah, kii bi, corbillard bi ak pick-up bi. Kon nag sëriñ mi ngi def li mu war a def. Kon yéen waa Kaolack, génn leen ngeen jàppale ko, mu ànd ak yéen ngeen liggéey. Loolu rek moo fi ne. Jox ma, jox ma nag, buñ la joxee da ngay liggéey. Te wax dëgg Yàlla, acte bii mu teg, acte ku bëgg a liggéey la. Ñun loolu lañ gis. Su ko keneen defoon dañ koy wax rek. Keneen ku fi ñëw ëllëg, Yàlla moo xam. Soo defee lii mu def, boo ñu woowee dañu ñëw wane ko Sénégal yëpp xam ne yaa ngi góorgóorlu. Kon nag yéen waa Kaolack, fokk leen ngeen liggéey seen dëkk, ànd ak Serigne Mboup, te ngeen bañ a diglu xiirookat yi ak ŋaayokat yi nga xam ne siis bi mu toog rek lañ soxla, waaye lijjantiwul la neen. Waaye xam ngeen ne bu nee Serigne mooy maire Sénégal yëpp, moo jël troisième, 14 maires yi fi jaar yëpp moo jël P, mooy 15e maire. Ñu ne corbillard mosu fi am, mu indi ko fi. Te oto yii ñu fi indi, yaakaar naa bu fi mosee amit, moom moo ko fi tollanti, ndax yu bees tàq la, benn la fi, benn deuxième mais nekku fi. Kon focus leen ngir liggéey seen Kaolack, ndax bu ngeen seetalee seen Kaolack, ndax Kaolack dëkk la boo xam ne mënoo lim Sénégal te lii moo Kaolack. Boo nee Dakar, Touba, Kaolack, Mbour, Saint-Louis, force la. Kon nag na yeneen maire yi def ni Serigne Mboup di def. Yeneen maire yëpp mën nañoo def ni Serigne Mboup di def. Budget maire bi lu ne xaj na ci. Waaw, da ngeen di volontaire, bu ko defee ngeen jàppale Sénégalais yi, population sénégalaise bi. Serigne nga jàppale jakartamaan yi ak ambulant yi, ndax ñoom it ci dëkk bi lañ bokk.
Nga gën leen a doole doole, gën leen doole yërmande ci seen kaw. Bu ko defee ngeen ànd ngeen liggéey seen dëkk. Lii lañ woote, woote wun laneen. Kuy woote xuloo baam ŋaayoo, ah yow loolu yaa ca des. Kon sëriñ tàllal na ñëpp loxo, mi ngi sàkku ci opposition beeg ñi dul opposition wu ñëpp ñu ñëw dooleel ko, ngeen ànd liggéey seen Kaolack. Ndax ab dëkk kenn mënu ko defar, mbooloo ñoo koy defar. Comme Sénégal yi ni ñu fas yéene jàppale président Diomaye di nettoyer mbedd yi, li ñu war a defar ñun ñu def ko ngir président Diomaye am ndam, président Ousmane Sonko am ndam. Noonu lañ bëggee maire yi ci réew mi yëpp am ndam, ndax mooy ndamul Sénégal. Gars yi, gars yi, gars yi, sëriñ def na deuxième vague.